Ñun de xanaa dellu di sant Yàlla rek, di julli ci yonante bi, di wax dëgg Yàlla yoon wi moom macha Allah. Xëy na metti na, waaye nag lépp mbégte la daal. Waaw, ndax ñu jógee sa dëkk Sénégal ñëw fii Nimsaat, wax dëgg Yàlla lu ñu suñu fierté la, ndax lu mat 10 ans ñoo ngi ñëw nii, waaye heure bu ñëwee yoonu lu méttee tamit, bu demee tamit dañuy gën a gis yokkute daal. Wax dëgg Yàlla li ñu fi gis moom macha Allah, yan ni Yàlla may ñuy ñëw di ñëw di ñëw rek. Waaw, ñun daal kontaan nañ wax dëgg Yàlla. Yoon wi moom wax dëgg Yàlla métti gi moom métti na nag, waaye wax dëgg Yàlla li ñu ci yëgaat ginnaaw kii bi moom wax dëgg Yàlla dafay neex macha Allah. Ñun daal am nañ mbégte daal, kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
Yéen a ngi bàyyeekoo ba fan maa ngeen wala da ngeen di ànd nii wala chauffeur yi du coup par benn benn la?
Waaw, man moom murid laa. Waaw, maa ngi jóge Kébémer laa jëlee location, foofu laa dëkk, sama waa dëkk laa indi.
Bu Bàcc Seck, maa ngi bàyyi ko Thiaroye, mais Thiénaba mooy sama dëkk, Thiénaba Seck. Yoon bi moom wax dëgg Yàlla chaque année ñu ñëw, dañoo dem ba dañoo am virus bi. Ñun bu ñëwul fii sax Korité dañ koy yëg. Yoon bi nag metti na. Yoon bi daal laa xam ne moom wax dëgg Yàlla bu ñu si mënoon a dimbali ba mu gën a neex, dina gën a neex trop. Parce que man bi may ñëw jaareewuma sax bak, maa ngi jaaree Jama, mais metti na trop. Bi ma ñëwee foofu poussière ndeer laa jëkk a toj si àll bi, ma taxaw dindi ko, changé ko, tojaat secours, ma dawaat ay quelques kilomètres, tojaat secours, taxaw dindi ko, changé ko. Secours bi ma dawaat ay quelques kilomètres mu toj. Fa laa bàyyi client yi, fay oto 4000 pour ñëw dëkk bi Tikent. Ma ñëw ñu ni foofu amul pono, Nouakchott rek wala Sénégal. Foofu laa mujj taxaw ba maa ngi ko toj ay 11 heures si bëccëg. Fa laa taxaw ba 6 heures may doog a am oto bu ma abal pono pour ma jëli oto bi. Fii bi ma fi agsi minuit jot na. Metti na trop nag, mais nag ñun moom wax dëgg Yàlla fii suñu yokkute la, parce que bu ñu fi ñëwee li ñuy yëg ñun rek ñoo ko xam. Bu ñu sañoon nag moom dinañ ñu dimbali si yoon bi. Ñëw nañ fi suñu oto paan, mais loolu lépp yëg-yëg bi moom moo ëpp doole loolu. Te bu déwénee la ñuy gën a yàkkamti affaire bi. Defar si nañ fi sax moteur fii fekk ko fi, mais loolu yëpp yëg-yëg bi moo ñu ko gënal ak li ñuy yëg fii ñun rek ñoo ko xam. Vraiment ñun daal ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di ñaan Yàlla daal Yàlla gën leen a kattanal yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw fii, ñu fiy daje ay at at, te Yàlla defaral ñu yoon bi ba bu ñuy ñëw fii yenn problème yu métti yëpp Yàlla teggi ko ak sëñ bi si daraje Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.